Ñu jégalu rek si dog-dog boobu, waaye yaakaar naa emoon nañ fu nga xam ne askan bi bëggoon nañoo déggalu rek, mooy di ethics FIFA. Foofu nga emoon ne FIFA nanguwuñ lii, ñu continue foofu.
Waaw, jërëjëf waaye comme waaw, loolu laa waxoon. Loolu la gars yi waxoon at that time. So loolu moo taxoon Sadibou tam mu withdraw support assistance boo xam ne mu ngi ko doon jox fédération bi, mu yéene loxoom. Waaw, so loolu taxoon na ba at the end of the day, suñ bëggee print dara, dañoo dem fay other printing press ñoo ñu defal ñu liggéey boobu boo xam ne Sadibou pare na pour defal ko free.
Well, lan moo tax FIFA war a wane loolu is ethics, seen ethics joxuñ leen ko, waaye si loolu nga xam ne it was helping fédération bi pour mu wàññi funds?
This is it. This is something loo xam ne man mënuma ko understand. At the time Sadibou tamit mënu ko understand because nekkul ne we are going to pay him, duñ ko fay. Waaye he was ready pour jàppale fédération bi free. Ah, maa ngi bëgg a print this document. Sadibou is an executive member, mu ngi am that machine bi pour def ko. What is the ethics in that? What is bad in the ethics in that? Because moom daf ñoo dimbale, daf ñoo save. It's going to save cost on our side. Waaw.
Alright, ñu dem nag si xaalis bi.
Waaw.
Mu nekk lu nga xam ne tey all media house, all stakeholders ñu bëri tey mënuñoo understand lu ñu jox la that big amount of xaalis, nga dem ak moom, all of a sudden rek nga war a call ne xaalis bi réer na. Naka ngeen ko jàppe woon as on executive boo leen toogee?
Jërëjëf Mbaye. Bu li xewee, ñun executive meetoon nañ. Bu ñu meetee, there was different versions. Waaye xam nga loolu moo baax si meeting, when different ideas comes together. At the end of the day, you look at what is best. Waaye we went backwards, ñu seet history Sadibou in the federation. Sadibou, ñu realize Sadibou was a genuine person. Sadibou had helped the federation. Ñu ne no, instead we have to waive it. In our meeting, ñu agree ne dañ ko war a waive because we are convinced that Sadibou jëlut xaalis bi. Because and that can happen to anybody. So that was our suggestion. Ñu suggest ne Sadibou dañoo waive xaalis bi. Foog naa suñ demee si suñu records football, dinañ fagal fekk our findings foofu.
Waaye ndax mu ngi doon fay xaalis bi?
Waaye waive boobu mu am another time again, Sadibou mu ne because that was not a collective decision from the executive. Ma realize ne Sadibou was paying it. He was told to pay. So muy fay ndànka ndànka. Ba another time again, a board was constituted pour mu investigate Sadibou. And in fact, mun naa wax ne there was a later part, Kaba si boppam moo recommendé dañu war a baalal Sadibou because Sadibou is a good man. Sadibou daf ñu doon dimbale. We all agreed ne dëgg la. Te board bi bu ñu jeexalee, the recommendation of the board dafa clear Sadibou completely because dafa recommend ne we should let it go because ñoom gisuñ any fault in Sadibou si xaalis bu réer si moom. Amul luñ ko laajut, mu explain yëpp. So ñoom seen findings lii la wone ne Sadibou jëlut xaalis bi. Story bu Sadibou joxee ne xaalis bi dafa réer si moom because amutoon enough sleep in the Gambia bu moo travel, loolu was found to be true by the board. So loolu moo clear Sadibou from all this lu ko gars yi accuse ne dafa saaca. Yow, man ma ngay génne suma xaalis di dugal si li ma dem del di sàcca xaalis, ban njëriñ la ma loolu di amal? Boo xam ne dafa génne si posam.
Waaw, ñu ngi wax ne tamit mun naa ne daf doon trap pour am bu mag bi.
Non, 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 non. Ndax Sadibou moo dugal boppam si trip bi?
Non.
Sadibou dugal boppam si trip bi di. Sadibou first trip bi dafa demoon foofu, that same place. Mu def a good job. He saved a lot of money for the federation. Munoon na di sàcca boobu sax because moom moo fa nekkoon, moom ak hotel manager. But mu negotiate a good deal for the federation ba balance, xaalis balance si loxoom, mu indi ko back to the federation. Based on that, loolu mu taxoon Kaba ne, ah, he's a good man, mënoon na jël xaalis bi waaye mu ngi di delloo ko fii si ñun. Mu nominate ko for the second trip.
Well, ndax di nga nangu lii? Because gisoon nañ some of the football stakeholders amoon time bu nga xam ne dañ meroon pour wane ne dañoo génnee Kaba. Waaye am na su ko xam ne waxtaanoon ak moom, wane na ma ne Sadibou was a boy boy to Kaba. Ndax loolu lu am la?
Non.
Daf ko pet. Kaba dafa pet Sadibou. Lu neex Sadibou rek la moo def.
Mbay, xam nga soo bokkul si dara, yow lu la neex ngay wax.
Because ñooñu bokkuñ si executive, bokkuñ si fédération. So outside that.
Waaw, ñu ne daf ko pet.
Loolu laa wax ne outside that, lu leen ne la ñoo wax, petut ko. Sadibou was a genuine and sincere somebody. Loolu la Kaba gis si moom. Nothing more. Nit ko man suma believe si suma brother ne he can do this, he is good, ma xalaat the past. Dinaa ko jox liggéey bi. Soo nekkul ne Sadibou pet la de. Dafa am lu mu def loo xam ne ñun fédération, executive ñëpp gis nañ ko, te Kaba gis na ko. Looloo tax mu appointaat ko pour mu, because of daf ñu save a lot of money. Looloo tax ñu appoint ko again mu head that delegation to, you know, Angola.
To Angola.
Waaw, because of the good job he did.
All right, I have only three questions, then dina bàyyi Kampo ak Bac, su fekkee am na loo xam ne bëgg nañ koo laaj rek. Benn bi mooy, gis nañ Sadibou claim on TV programme ne the executive dafa am xaalis boo xam ne moom lañ bëggoon a séedoo, bu nga xam ne moom dafa bañ wane ne xaalis boobu du am, ndax loolu am na, because gis ne yow you are part of in the executive.
Waaw, jërëjëf. Xam nga Mbay, wax naa la dama ñëw fii pour leeral everything, pour wax the reality. Yes, lu Sadibou waxoon foofu dëgg la. Si préparation pour dem AFCON, a lot of things, a lot of sacrifice were done. So fédération dañu bindoon CAF pour ñu support ñu si préparation bi, training camps ak and the like. So xaalis boobu moo ñëwoon noonu boo xamee ne we beg so that we'll pay the boys their allowances too. Ñu ngay ameel players yi money. So xaalis boobu la gars yi yónnee. So bu xaalis bi ñëwee, of course, ñu fay lu ñu war a fay, ñu clear lu ñu war a clear. So part of the money ñu am breakdown, ñu jox ko ne team bi dañ ko war a séddoo. So ñu ne ok, comme que football GFF staff tamit am na liggéey boo xam ne liggéey nañ ko, try nañ. So ñoom tamit nañ leen neexal lii, nañ ñoom ñu séddoo lii.
Ok, mooy ñu demut.
No, waaw, ñu demutoon tamit, loolu mu fa de. Waaw, bii pour préparation bi la.
Préparation, ok.
Lu ñoo oo preparatory money. Bii lañ dee wax preparatory money. Waaw. Waaye Sadibou moom nekkutoon si meeting bi. Man, I fully remember that day he was not there. Because fekkee mu ngi demoon meeting for Road to Cameroon at the stadium. So he left early. So moom bu ñoo jël doo décision moom fekkewut ko. Waaw. Waaye xaalis boobu naa la wax ne up till now séddewuñ ko. Lu ñu am for the organizing committee, ñu ne any ñëpp ñuy dem Cameroon, dañ leen war a jox tuuti Pour allowance.
allowance. Yeah. Boobu moom is right.
Man suma boppa, dañu yónnee woon allowance, mu ngi woon suñu pay office. Waaye man wax naa leen ne man am dewma Cameroon. Lan moo tax ma ne dewma?
Waaw, lan la tax third vice président demul Cameroon?
Waaw, da nga daaw, lu tax dewma?
Yeah.
Xam nga man, one, I believe in ethics. Maa ngi remember some of my colleagues in the executive, bu ma Kaba, when this problem started coming up between man ak Kaba, lu bëri daf doon dox foofu, man daf ma sideline, du ma boole. Ñoom executive ñu ngi maa déglu. Amoon na benn subcommittee bu mu formoon foofu, mu boole first vice president, second vice president, boole Sadibou, man boolewuma.
As a third vice president.
As the third vice president. I was not part of that.
Yaay gis ne yaay bokk ci Sadibou.
Waaw, waxuma de.
Ok.
Mu ñëw another committee again, the same people mu dugal leen, mooy boobu fundraising la. Ma ne leen, what is this? Ñii, all these three people, kenn jënut maa mun fundraising in this country. Because fundraising is all about connection. Ma ne leen, Ibou Faye mu ngi ni, dama ko raisal $1 million pour bu moo liggéey
Artificial turf bi in Banjul.
KG5, KG5. That time mu ngi bokk si committee bi. Ma ne laaj ko, mu ngi ni. So mënuma understand. Su ma bokkul si first committee bi, at least second committee na bokk, war naa bokka. Ma leen waaye benn tey it's okay with me. Comme que bëggu leen ma bokka, du ma bokka. So I stayed away. Bu ñu meetee with the ministry, ñu ne ok, léegi GFF da ngeen war a tànn some people to be part of the The organizing committee.
organizing committee.
Kaba ñëw mu choose again, mu sideline ma, booleetuma ci. Loolu moo tax, you know, so ñu dem ba si kanam, Bakar Jammeh, first vice president, was not happy with the way things were going si seen meeting bi fale, you know, fundraising committee. Moom mu resign.
Bakar Jammeh.
Waaw.
Ok.
Bu mu resign, Ok, Sadibou feel na léegi am na opportunity pour drag ma because xam na what I can do. Mu suggest ne dañ ma war a yóbbu delloo ma replace Bakary.
Bakary.
So ñu wax, I don't know, Ibu Seka xaw ma kan pour mu bind ma letter pour ma bokka. By the time the letter came, fekkee man decide naa already.
Pour ne bokkatu.
Ne du ma bokka.
Ok.
From the beginning boolewuloo ma. Nga dem ba càng nga bëgg ma boole. Mbay, ma ne du ma bokka.
So lan la tax mënuloo jël that flight pour dem in Cameroon pour fekkee for the first time AFCON Gambia qualified?
No, no. Because lu tax mooy, man su ma demoon Cameroon that time, I was going to go there as a fan. Damaa dem fa pour as a fan, just pour seetaan, you know, Awma benn liggéey.
Amuloo benn liggéey.
So pour man, that was too bad as a third vice president, ma dem just pour seetaan match bi as a supporter. Ma ne loolu du ma ko def. Ma decline, ma ne ngay dew ma. Soo bàyyee xel, yéen mi demoon Cameroon, gisu leen ma fa. Dew ma, I said du ma dem. Man, there is more I can do to support the road to Cameroon and to support, you know, the campaign to Cameroon than to go there as a mere supporter. Ma bañ. Xaalis boobu, after suñ pay office, dañ delloo xaalis bi to the organizing committee. Buñ luñ la war na fay pour ma dem.
Mooy yow luñ la war, Ok, kon jëluloo ko.
Even ni ma demutee sax, jëluma. Suñu account section mu ngi fa, nañ dem laaj leen. Ñoom ñoo delloo xaalis bi to the organizing committee. Jëluma ko. Dew man, lu tax ma jël ko?
Alright, General, final suma yeneen question bi ma bàyyi la Kampo ak Bacha su kii su fekkee am nañu koy. Ok, ñu ñëw, lastly, why nga feel ne Sadibou can be the best president for Gambia Football Federation? Why? Than the incumbent ku nga xam ne he's been here for 8 years.
Ok, Dinaa jox suma reason si. Xam nga, history is the best teacher. Te man, I was part of that history. I saw it for myself. And I was convinced that that is a good approach and that is a way that will help the federation. Time bi ma commencé di dugg yëfi football, suma dad Obi Konate moo nekkoon président. Obi had a sideline business. Amul? Du am na? Obi mu ngi amoon his own business.
Yes.
Still mu nekk football federation president. There were, bi ma nekkee foofu, li ma observe, there were a lot of things yoo xam ne Obi dafa jéenee xaalis si pocketam, mu dugal ko si football to make sure that some of these things happen. Obi was doing that. When this man came in, Gabi Socé.
Gabi.
Gabi amoon na time man si office am, time boobu daf ko def office, néegam, këram mu nekk Fajara fale.
Yeah.
Sooy toon ni pour dem MRC.
Waaw. MRC, yeah.
That story building. Foofu la daan liggéey, man ak Gabi, foofu la dee def liggéey. And Gabi had a business. Gabi was doing well financially. Dafa jël xaalisam di ko dugal si football to make sure that some programs they happen.
Okay.
Okay? Omar Sy, when he came, Omar Sy liggéey na government for how many years? Mu retire, mu ngi am. He was a bit well off. Omar Sy was using his resources also to solve Gambian football.
Okay.
Sidi ñëw, gis naa Sidi suma kanam dafa jël xaalisam di ko dugal football. Wax naa la fii ne man ak Sidi dañ daan jël suñ compound lease documents.
Papers.
Papers, ñu dem tayle ko. That is the little Sidi own alalam sax. Soo demee Sidi këram time boobu, da ngaa foog ne foofu bantaba la. Ñi maa déglu, boy si Sidi xam nañ loolu. Foofu dafa fees ak boy si for their personal problems.
Okay.
And official problems. So soo amut, if you are not financially strong, you cannot do all this.
And you feel ne Sadibou is financially strong, mun na support football?
Ku dem ba offer when we were in trouble, di jàppale football house. Moom su fa nekkee, you think he will not? He will support.
Okay.
He will support. Lan moo indi printing of our stationery and other things? Sadi moo ko doon print di, because he has the, you know, the machines for that.
Okay.
So su nekkee president, what is going to stop him from doing that? It's going, ba pare, Sadibou test nañ ko.
Yeah.
Sadibou at the time was the secretary general for Hawks Football Club.
Yeah.
Kaba bu moo ñëw into football, he does not belong to any team. Belong to any team. How did Kaba belong to this Bakau team?
BK Milan.
BK Milan. Naka la belongee foofu? Soo xamut, you don't know. But because he wanted to contest in the Football Federation, in the election of the GFF president, loolu moo tax Kaba mu dem dugga si BK Milan. He was never, kan moo musoon a gis Kaba si football? Na ma ko wax.
Ok.
So that was the reason.
All right.
Waaye so ba pare liggéey naa Kaba. I know su amee xaalis tey, he will not spend it in football because I'm a witness to him. Liggéey naa ak moom for 4 years.
Before loolu sax, liggéey na ak moom, you know, under Jawara at the State House. I know if he can spend in football, he will spend, but he will never spend in football.
All right. Dina ñëw ba ak Kampo, then su suma final question bi rek, we'll go to Hawks Football Club. Noo gisee that letter circulation, then ñu wrap up. Kampo, any question for General?
Non, man kay amul ma ko General woon.
Waaw, ñaari General la, waaye yow yaay fake General.
Fake General.
Non, non.
Parce que dajee moom dafa ne man maay General.
This is serious General.
Waaw, mu ngi lu ma wax very interesting because boo na toj na lu bari. So man witness naa lee am ne sax comme su toogee, su taxawee Kaba, man ko mën saa tam maa ngi toog, du ko dee ooyee turam sax, Saa la ko dee ooyee, Saa. Yeah, man loolu moom su ma diggante ak Yàlla. Maa ngi ne, ma ñaari maa ngi ni ma team, so always daf ko dee. So man lu ma wax la, still now he's part of the football, comme ni ko gën football, kon ni ko am ne life am bu liggéey ak Fisco, liggéey ak Abi Socé, liggéey ak Omar Sy, ak Kaba si boppam.
Sidi Kinte, Waaw, te xam nga Sidi bu baax.
Bu baax, ma bu baax, xam naa ni comme ni ma kii, yaakaar naa gars yi. Te man suma bu ko sox, saa bi ne comme sa mag sa time bu suñu dem Banjul, sa yaay ma sax léegi mu ne ma kaa ñuy jaar headquarters. Da di dem sa, xam nga comme ba ñu ko fa xale moo dee mun a
remember, yeah, yeah.
Dan mag, man lu ma lifi la, ñoom yëpp benn la. Waaw, parce que football ñuroo ñuroo bi yëpp, après dañoo déggee si benn sax dañoo déggee.
su jeexee,
Comme last time bu ñu ànd ak Sénégal, comme la waxee bi. Dañ cross baara ñëpp suñu xel bi dem baara la. Mu dugal beneen.
Waaw, te yaa ngi woon TV Kaba, saa mu TV rek.
Non, non, Waaw, ñu ne dañuy kees. Ak karanta bi ñëwaat.
Waaw.
Demaat moom mu jël lii.
Ngeen dellusiwaat.
Fuñu moo demee Fuñu, ñoom ñu dellu dañuy jël, te ak bu ñu ak kees sax. Maa ngi woon perum séeréer foofu.
Ok.
Dama ñu seen sax ñu ngi toog. So, ñu ne bi dee ñoom ñëpp.
Football moo demee
nii. Benn, man nag su ma amee chance, doon naa chance, dama ko def definitely. Because man even kii sax bak sax, ku ma ko tuddee ma doon bak Moussa ma wax ne ma doon last time, comme bu kay doon ñëw, bu second time, Kaba mu doon ñëw.
Yeah.
Mu ne ma ne General must be in the executive. Waaw, moom si moto mu génne, mu ne ma General, ni ku baax la, suba nawetaan bi wax super, ne ma ne one post.
Absolutely, yeah.
Next GFF election buy ñëw nii, General must be in the executive. Because xam nañ liggéey, xam nañ job bu mu mun. Waaw, because of xam nga, life bi, life bi for football.
Football, ok.
man maa ñaan Still, man, I don't like mu comme nu ngeen demee nii.
Dissolve nii, ah?
No, no, yeah, yeah. Because General was part of them. Te General liggéey naa Kaba, woon na ko. Te Kaba bossam la. Te man nekk naa witness. Daf ko dee ooyee Saa la ko dee, du ko dee ooyee turam sax. So man daal, lifin bi yaa yéen fi di na gaa yi toog la gaa yi déggu boo ñu yëpp benn famille bi leen.
Ok.
Yeah, man suma man mu ko laaj question. Because of lu ma yéene, man suma am opportunity, am na xam ne naa opportunity. Naa ca ba Kaba naa ma ne ko, please, let's die by the gun, die by the gun. Nga mu ko General is your general, te plus tamit respect, te wane ko si àdduna bi yëpp, te daf ko respect ba tey. As his former boss la.
Ok.
Yeah.
All right. But
Yeah, Mbye, man, I'm so emotional, to be honest. And General, jërëjëf. Kàddu yi rafet na, li nga fi leeral, teg naa ne kuy déglu ak kuy seetaan dina learn a lot in Gambia football history and fraternity at large. Yeah, moom, man, I feel disappointed. Yeah, because Yeah, Mbye, we've been to AFCON, man maa yow.
Mbye, si ban fànn? Ok.
There were time boo ne benn day mag la ko doon wax, ma ne Mbye, there are so many faces yoo xamante ni needs to be in Cameroon, whilst they're not.
Waaw, ma ngeen a gis The like of Sandong, technical director, the like of General.
Yeah, I've mentioned so many names, so many names for that matter. Xam nga, and the response that I have is that, ah, nii la fa demee.
Ok.
Man, I feel disappointed ne General, you were not there. And I feel disappointed there were so important family members yoo xamante ne, like the like of the late Coach Bonu family, at least one needs to represent him. The biggest shock ak disappointment bu ma am mooy suma mentor Sang.
Technical director.
Daf ma bet sa si Yàlla tey. Daf ma naxari man as a person. Waaye bëggoon naa feel ne comme mënoon naa laajte.
Waaw, na foog this is our first time, you know, first time.
General, yeah. To be honest, like, okay, what we enjoying today, we have to give credit to Sang. Bu moo join we rebuilding and rebranding. Many were laughing at him. And that rebuilding and rebranding leads to success.
Okay.
Maybe he was not the architect of it, but mun ngaa wax ne he was part of the part and parcel and the mastermind behind it.
Yeah.
He deserved. Because man, bu loolu xewee dama dem, because man, I'm fond of the internet, moom suma problème la, especially telephone.
Yeah.
I've went and researched on so many things. Seen delegates yi to AFCON. If you see the federation president, the next you have the technical director. And the problem is that, okay, man problème moo gën a am during this disappointment mooy, okay, we have a technical committee that needs to Assess the coach. If the technical committee is not in where the team is playing, who should assess the coach? The technical director am na privilege pour mun a toog si bench Gambia. Because most of the coaches yoo xam ne in national teams in Africa, they not lii nu mu tudd sax, they not, they foreign coaches.
Yeah.
And if the foreign coaches is late to be on the, pour ñëw si camp foo xam ne dëkk bi foofu la war a nekk, the technical director dafa war a simee ko den lii naka tudd sax train team bi.
Yeah.
If su nekkee ne his health maye ko ko, he needs to be there in presence of the team training session. He needs to take good control of it. That's how football works.
Okay.
Because it's technical matters. Fiiloon naa ne comme war naa mun a laajte general on that, waaye general elaborate na ne moom he was not part and parcel of ñoo xam ne comme they were the key on decision making.
Okay.
So loolu noonu comme mënuma ko wax, waaye dëgga, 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 to be honest, deep down me and deep down in my heart, to be honest, I'm really sorry for you not being there because General, I feel that you need to be there for the struggle that you made in the Gambia football history.
Thank you very much.
First time in AFCON, you need to.
Waaw, Jërëjëf, no, kontaan naa.
sorry for that, yeah.
Sa wax bi tam rafet na. Sa observation, li nga observe tamit lu genuine la. Waaw, so maa ngi laa sant si loolu. Ocampo, maa ngi laa sant si li nga wax. Waaw, of course, xam naa yéen yëpp, yow Ocampo, da nga yàgga di follow Gambian football. Waaw, xam naa ne da nga dee, léegi-léeg da nga dee dem on your own up to Senegal to follow our boys there. Loolu yëpp xam naa ko. Waaw, so li nga wax ni, Sang is the technical director. Sang role am in the preparation of our teams and other programs is very crucial. Pour man, senior team or junior team whatsoever, warta def any programme fekkee Sang is not there.
Yeah.
We have a coach, fine. Coach dafa am liggéeyam. Technical director dafa am liggéeyam.
Yeah.
Unfortunately, su team di dem training sax, Sang does not go. Waxoon naa la ne amoon na time Sang dañ ko jénnee from the football house office yóbbu ko football hotel fale.
yóbbu ko Yeah, okay, General.
He was redundant.
Yeah, General, doguma la on this aspect de. Man, okay, I'm a young and aspiring coach boo xam ne bëgg naa egga to the highest level of football. Am na benn boo xam ne comme, okay, daf ma naxari deep down me. Like, okay, the coach needs to be answerable to the technical committee. Why is the coach of the Gambia answerable to the Gambia Football Federation president?
Yes, dëgg la.
It's serious.
Yeah.
Okay, man maa ngi just resign Hawks not long ago. If we have technical issues, Sadibou is not, Sadibou du nekk in a meeting because he is not responsible for technical. We have ñoom Sang, ñoom Ato ak ñoom kii naka tudd, Mo Jagne. Ñoo fa dee nekk. Because ñoom ñoo am the IQ of techniques.
Waaw.
Xam nga, and how it should work.
Yeah, I hope ne we will learn from it.
Loo xam ne comme all this are, dafa nekk loo xam ne comme, okay, it's unethical. Dafa mel ni comme nu ngay waxee ne Sadibou mu ngi printal FF bi for free. It's unethical. Man tam dama feels ne the coach answerable to the president of the Gambia Football Federation, it's unethical.
Okay.
Yes, jërëjëf. I will tell you one thing. The president of the federation dina wax ne he's not answerable to him. The coach is answerable to the technical committee. But at the end of the day, decisions are made by him. Decisions are made by
Yeah, okay, General, doguma la tamit de. There was a time whereby the coach dafa prepare a report. Report boo xam ne it's not fit enough. And one of the technical committee member pay attest to that ne lii li nga binda is just dafa mel ni comme is a analysis, not a report.
Okay.
Because report, lu gën a important in a report, it's what incident, what went wrong.
Waaw.
These are the phase boo xamante ni loolu la a technical guy day gën a focus on, concentrate on a coach report. And that guy, bu mu demee mu téye paper bi, mu ne ko ne lii it's not fit enough. Demal nga liggéeyati ko, nga prepare ko moo.
Dellusiwaat.
Dellusiwaat. And from there, Si la guy door di cut off the technical committee, then coach bi di deal directly to the president.
ñëwaat. Okay. All right, it's a point. All right, General, I guess ne, you know, xëy na boobu technical issue la. Dinañ am ñu nga xam ne ñoom ñoo ñu ko gën a mun a faram-fàcceel bu baax a baax.
Ok.
I guess ne we run out of time. Waaye my last question rek mooy pour ñu tàggoo, because I think ne pare nañ. Boo jotee Sadibou Kamaso jot letter bu nga xam ne bàyyeekoo na from Hawks Football Club, ne suspend nañ signature as secretary general bi after the GFF election. How do you feel ak lan nga foog ne moo war a mun a transparent In that club bu nga xam ne, you know, we are all unified ne dañ war am unity within ourselves, because election la, dina jot, dina dem, waaye it seems ne already even after the election, as things going, dinañ am jafe-jafe. Lan nga jàngee si Hawks, seen président bi joxe that letter?
Jërëjëf Mbaye. Xam nga, waxoon naa ko fii ne Hawks is a team boo xam ne yàgg naa ko respect because of the structures bu gaa yi am. I talked about training of young talents, supporting them. Si sa question bi, actually I felt greatly disappointed with the way they treated Sadibou, because what I was made to understand mooy dañ ko jéene as general secretary. I don't know if that is the case.
No, dañ suspend signature.
So, okay, suspend. Wow. So what is the essence of suspending the signature? Loolu mooy they don't support him in his candidature. And te I can tell you, Sadibou du def dara loo xam ne Hawks did not know about it. Waxoon naa la fii, when Sadibou tried to show interest at the time, it was not confirmed. Kaba, Ibu Faye, Bakary, they went to Uncle James pour mu wax ak Sadibou.
Uncle James. Pour mu taxaw, mu bàyyi.
Mu bàyyi.
Ok.
Understand nga? So Hawks, if they say they don't know about it, if when the management at the top, they know about it, who are they to say they not know about it? Loolu is a wrong, you know, misconception. Actually, man pour man, Uncle James, he tried to convince these people, ñoom Kaba, because bu mu ooyee Sadibou, Sadibou told him the reason. So pour man,
Kon is ñu ne Uncle James xamoon na lii bu yàgga.
Xamoon na ko de, because ñoom Kaba si moom lañ dee dem pour Uncle James oo Sadibou. Te Sadibou daf ko doon wax what he feel ne is going wrong in Gambian football, because he is there. He is in the midst of Gambian football, so he know what is going wrong.
So finally, what is your advice pour stakeholders yi ak general public bi? Because finally yow wax nga bye bye, bàyyi nga ñu bente yaa ngi jël appointment right now te di nga sori Gambia. Lan mooy sa final message balaa election bi ak after election bi? Because I think ne we need, you know, to reconcile after the election, because already lu ñoo gis ci social media bi, you know, it's not encourageable.
Thank you, Mbaye. Kontaan naa sa laajte boobu. First and foremost, foog naa maa ngi jël this opportunity pour tàggoo si the Gambian football fraternity. Maa ngi tàggoo ñëpp ne kontaanoon na pour liggéey ak ñoom, both the players, the fans, you know, and the administrators. Kontaan naa pour liggéey ak ñoom. And si period bi I learned a lot of things. Dama xamoon football, but dama jëloon a jàng a lot again. Boo xam ne dafa yokka suma capacity, suma knowledge in Gambian football. Waaye di leen wax ne in life, when you're traveling in a journey, dang de ak dem time boo xam ne you have to look backwards, nga feel ne it is time to end that journey. Te for me, waxoon naa li before dee bi ñëw ne bugguma contest again, bugguma taxaw pour contest, pour administer Gambian football again. I had enough from the days of Uncle suma daddy Obi Konate, ba suma daddy Gabi Socé, ñëw ba suma daddy Omar Sy, ñëw ba Sidi Kinte, again ma ñëwaat. It is time for me to say bye bye to the administration of Gambian football. Su ma waxee bye bye, du ma bàyyi football completely. From time and again, they will see me supporting, being at the stadium or anywhere the team is, ma dem support. But to administer Gambian football, I'm saying bye bye, to thank all the stakeholders for the support accorded me si period boo xam ne serve naa ko si Gambian football. Sometimes it's not easy to take leave of something that is in you. Loo xam ne miin nga ko. But in life too, life moo mel noonu. Because if those in front don't retire, those at the back Will never come up.
will never grow.
And will not know what they can do.
Absolutely.
Because man tey su ma bàyyee, keneen ko xamee ne mu ngi suma gannaaw gannaaw, su ñëwee si kanam, Dinañ gis ne moom lu moo def sax mooy jën man li ma doon def sax. Lii, this is the essence of changes. Lii mooy njëriñi changes. Changes is to benefit ñi ko def. Te on that note, maa ngi ñaan Lamin Kaba Bajo, maybe mu maa seetaan. This is life. Def na 8 years. Su ma déglu, let him take a rest. Na take a rest and give chance to others to let us see what they can do. In fact, moom su bëggee measure moom what he has done for football, he has to leave, let other be there. Moom su bàyyee keneen ki ñëw fa.
Mu nekk ci ligne.
Moom la moom, that's the time he can measure, mu xam moom ndax achieve na dara or not. Because based on what that his successor is going to achieve, dina mun a measure moom achieve na. So kon loolu laa am.
Lan mooy sa advice pour balaa election bi ak after the election, finally?
Waaw, bala election mooy nañ xam ne this is our country, a peaceful Gambia for that matter. Kon let us not forget of that. Nañ xam ne lu ñu boole moo ëppa football bi. Because we are family. We were young, we grew up, and now we running football. So football is the last thing in our life. And we want that relationship among us to continue. Kon nañ seet loolu. By saying that, I will commend Ocampo. Mu ngi ne dama ko dee gis si page bi, ñëpp dañ koo tooñ. Waaye mu ngi fo ak, mu ngi kaf ak gaay di fo ak ñëpp.
Waaw, waaye léegi léegi jaral mu mer de.
Non, am na, xëy na, xam nga Ocampo, waxam bi léegi-léegi nga foog ne dafa mer. Moom noonu la dee waxee, noonu la dee acté, waaye ñu bëri dañoo foog ne dafa mer. Man xam naa ko bu baax over the years. Waaye yow tam xam nga ko, Mbay. Waaye fekkee merut ko, dama dégg si saa si rek, yéen yëpp ngeen tooñ ko rek, wàcca na. Wàcca na. So lu mu dee wax lu bëri, he does not mean it.
Absolutely no.
Pour ñu nekk benn, because lu important mooy tomorrow we are going to meet elsewhere.
Absolutely.
Whether in this world or hereafter, we are going to meet. Kon nañ bàyyi xel si loolu, ne loolu moo gën a important. Keroog si page bi, sa page bi foog naa, one of the supporters of Kaba daf ma dal, amul lu mu waxut si man, dat jaane. Loo xam ne du dëgga. Mu jël suma nataal sax def ko fa, ne man maa ko wax. Koo xam ne man kooku sax mun naa tase ak Jaane sax, du ma la wax kii mooy Jaane, Yàlla xam na. Kon nañ bàyyi xel lu ñu booleem, loolu moo ëppa lu ñoo def ni affaire football. It will pass. Te nit ku nekk soo defee lu baax, sa bopp nga ko defal de. Defal la ko kenn, because God will pay you for that. Kon nañ jéem a nekk benn. Maa ngi ñaan Kaba, def na 8 years. 8 years, loolu lifetime la. Si sa life sax, soo amee 8 years sax, sant nga Yàlla. Again, you want to continue running. Te it would have been better su fekkee ne gis nañ. Waaye football park si ñaata years léegi? Is it not Banjul ak Brikama? Loolu sax dañ def yëfi yàkkamti rek pour mu pare rek before election. Loolu yëpp amul njëriñ. Yàlla du yàkkamti. Loolu moo tax ñun su ñoo def dara ñu yàkkamti. Kon maa ngi ko ñaan moom Kaba. It's still not late, na reconsider. Gis nga ñi ko support, none of them will tell them you will not win. None of them du ko wax ne li nga wax du dëgga. They will all put more fire ne you are the best man, the best in the Gambia. That is what they're going to put to him, for him to believe in that. But at the end of the day, lu Yàlla di def kenn xamut. Waaye man, I believe naa ne na jox chance to Sadibou. Sadibou is younger even by age. Waaw, na ko jox. Sadibou mu ngi si time am. We are becoming aware ne in football, da nga war a nekk si sa age pour mun a, you know, do your best. Before, wax naa la, before it was ñoom Daddy Obi Konaté, ñoom Gabi Socé, ñoom Omar, ñoom xale la.
Non, mag lañ, kilifa lañ.
Mag lañ. Waaye ñan ñoo nekk si football léegi? It's the young ones.
Absolutely.
So those ones, ñoom tamit am nañ age. Let them retire. And like much younger ones, like ñoom Ocampo, younger ones, ñu ñëw, let them come up. Waaw.
All right.
Ba pare maa ngi laa sant, Mbay.
Si dee si dëkk bi, su dee gën a kay. Mais comme ne invite léegi-léegi.
Maa ngi laa sant si opportunity boo xam ne jox nga ma pour ma ñëw def programme bi ak yow si this radio station. Waaw, yow TV station, yow Mbay, man ak yow du tey. We've talked about football not today, long time ago. And I've been following you si li ngay def si football.
Loolu tamit mu ngi promote football in the country, because gis naa ne Mbay dang day jógee fii dem ba Sénégal pour toppa Gambian players. Loolu yëpp is good for those players because it encourages them and it exposes them as well. Kon Yàlla dina la fay sa liggéey bu rafet bi. Waaw, kontaan na, Yàlla nañu gisante si jaama.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, you know, ñu mun a wax affaire yi football. Ocampo, bu la kenn discourage, keep it up.
Absolutely.
You have a long way. You'll be called all sort of names. Waaw.
Off the pitch, sir. I always encourage
Suma rakka bi di suma doom, moom tamit Baj, maa ngi laa santa. Waaw, kontaan naa Baj, gis naa sa positive contribution si page bi. Waaw, gis loo, yow dama war a fàttali lii lu yàgga ne danga daa ñëw suma kër, dafa nekkoon Mile 7, you know. So lii daf ma toj tey bi nga explainer lii. Xam nga, because yow, he will remember. Waaye man du ma mën a remember ñi ñëw suma kër all that time. Waaye da nga toj suma heart bi tey. Waaw, man, I was following you ci sa coaching, you know, period bi maa ngi la doon follow. Te I'm very happy to associate myself with the performance, the effort, you know, the results you brought forward. Keep it up, bu la kenn discourage. You are young, you have committed to yourself to coaching, to helping the young talents, and the reward will come at a time you don't expect it. Keep it up, Baj.
Thank you, jërëjëf.
Sa cameraman yi, ñëpp ñu nekk fii ñëpp, maa ngi leen a sant. Di leen ne jërëjëf, amu leen morom. Waaw, di borom TV bi tamit maa ngi ko sant. Because maa ngi remember keroog maa ngi yoon si radio bi fale. Waaw, maa ngi yoon foofu, ma def foofu programme. And of course, whether before I go or after I come back, anytime you want me here to make a program, be rest assured that I'll be more than happy to be here. Thank you, Gambian people. Thank you, football lovers. Thank you, Star FM. Yal na télévision bi continue di progress to the highest level.
Amiin, amiin, amiin.
Boo xamee ne Gambians yëpp dinañ happy, you know, for this television.
Jërëjëf, General. Jërëjëf, thank you very much. Lii lañ amoon fii ci Star TV Sport Bantaba. Ñu jox leen dox daje nag ba next week, incha Allah, dinañ fi dellu si waat. Waaye ñu wish General good luck foofu si biir lii di ma Russia. Nekk réew mu nga xamante ni réew mu bëgg a football la, mu am ngeen gan bu bëgg a football. Jërë ngeen jëf, thank you very much.
Amul problème, naa leen invite yéen ñëpp ngeen ñëw.